بالواجب
سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله الحمد لله الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. Bokki fondation Maam Alxaaji Rawaan Ngom radiallahu taala anhu, seen bokkum taalibe, seen xarit, seen soppe Abdul Xaadir Ngom Sëriñ Daara moo leen di nuyu, di ziar ñëpp nag, di baalu ñëpp xaq, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñëpp ñaan. Xam naa di baalu ñëpp nag ci weeru sell wi nga xamante ni moom la ñu war a dugg. Mbokk yi, ñu ngi jaab jéggalu ñëpp ak yëpp, macha allah. Ñu ngi koy faral di wax, ku ma sa dégg ci darsi bi loola déranger, jubluwuñu ko ci woon, jàngale rek, macha allah, waaye doomu aadama matul. Kon ñu ngi jéggalu mbokki jullit yëpp, fa tabarakallahu ahsanul xaalixiina, di sàkku ci ñëpp ñaan. Ñaanit gan gii ñuy seentu muy weer wi, Yàlla na agsi ak jàmm ak salaam, te bu ñëwee sërica bi nga xamante ni moom la ñu làqal war ñu ko indaaleel, Yàlla na ci jullit yëpp am. Te weesul yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun. Sërica ragal Yàlla googu mu indaale, Yàlla nañ ko Yàlla boole séddale ñun ñëpp, macha allah. Mu mel ni tey jii xam ngeen ni mu ngi tombeek àjjuma, war a nekk 28 ci weeru février, muy le 28 février atum 2025. War ci nekkoon ci suñu risaala bi, suñu 54eelu darsa ak ñeent, incha allah. Waaye xam ngeen ni tey jii dañ ko bëgg jagleel gan gu mag googu ñu tudd léegi, muy weeru koor. Ni ñu ko miine ci darse bi, bu ñu demee ba l'islam am benn événement wala mu am actualité boo xamante ni bu am solo la, ñu leb dars bi waxtaan ci loolu, te lépp nag du génn dars bi, incha rabbuna. Bu ko defee kon gan gaa ngoog muy weeru koor wi, mbokk yi, farata la. Sallallahu alayhi wasallam day, xam ngeen ne alquranul karim, Yàlla moo farataal koor ci atum ñaareel ma ca gàddaay ga. Ni ñu am nañu fi nekkoon di woor, waaye yéen it bés ni tey ji faratal naa ci yéen koor. Mu nekk lu ama ama am solo, 29 wala mu nekk 30 fan. Mbokki jullit yi, xam ngeen ni incha rabbuna gan googu di weer wi suba lañ ko war a séentu. La ca jëkk mooy ñun jullit yëpp nañ ko séentu. Ni ñuy def bàyyi kook ñeent rek, wala nga jël sa rajo yow daal, bu ngoon jotee sa yoon newul ci naa jéem a xool ba xam weer wi génn na wala génnul. Yow daal sa rajo rek ngay taal di xaar commission sàngam, buñ ne weer wi feeñ na nga woor, baax na de. Waaye nag dem ci barab yi nga xamante ne daañ koy séentu, waslu ci àqit nag baax na. Waaw, waslu ci àqit nag baax na. Ñun ñëpp ñoo ko war a séentu, bañ dépendre ci ay internet. Weer kenn du ko séentu ci ay appareil. Yonent bi ruya la wax, bu ngeen ko gisee, waaw, nee na bu ngeen ko gisee woor leen, bu ngeen ko gisee wori leen. Bu fekkente lëndëm na ba mun leen koo gis nag, fokk melul idda, ngeen daal di matal fanweer ya, incha rabbuna, ca korite gaak ci chaabaan bi yépp nag noonu la cay demee, incha rabbuna. Bu ko defee kon ñu bañ ko bàyyee kenn, séentu lu ñu man. Waaw, buñ ca jógee it nag, boo séentoo séent gisoo it tamit nag, bul ni kenn gisul, yow yaa gisul. Waaye bu ñu déggee niñ ko miine, ay jullit yoo xamante ne xam nañu leen te gis ga leer, nga laaj leen ñu ne ñooma ñoo ko gis, wala nga dégg ku ni jullit sàngam te ñooña doy la it, tabarakallahu, koor dafay daal di dugg. Xam ngeen ni sopp nañu ku gis weer wi, ñaan gi ñaan gu ama ama am solo la. Buñ la nee weer wi feeñ na, wala nga gis weer wi rek, wala ñun la weer wi feeñ na, nga fas yéenee woor suba, bëgg nañu lool nga wax ne allahumma inni as'aluka xayra hadha shahr wa nuurahu wa basarahu wa barakatahu wa tuhurahu wa rizqahu wa as'aluka xayra ma fihi wa xayra ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'dahu. Allahumma adxilhu alayna bil amni wal imani wassalaami wal islaami wal barakati wa taqwa wa tawfiqi lima tuhibbu wa tarda. Xam naa Gora Jaañ bi may dégg ma ngi naan moom Lu bari li ku ko mën a mokkal ba di ko wax. Waaye ala kulli xaal, bu fekkente ni mën ngaa déglu audio bi nga ànd ak moom wax ko, baax na. Boo ko mënul it, nga wax ko ci li nga dégg. Neel: yow suñu borom, maa ngi lay ñaan bépp yiw bu nekk ci weer wii, leer yi ci nekk, barke bi ci nekk, laab gi muy laabal bakkan, wërsëg yi ci nekk, maa ngi la koy ñaan. Wépp yiw woo xamante ni nekk na ci biir weer wi ak gannaaw weeru Yàlla, maa ngi la koy ñaan. Waaye maa ngi muslu ci yow bépp ay, ndax xam ngeen weeru koor yenn saa yi mu la jënd ay événement yu xaw doy waar. Maa ngi la ciy muslu. Gannaawam it ay bu nar a ñëw it, maa ngi la ciy muslu. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dugal ñu ci weer wii, ñu ànd ak kóolute, waaye ñu ànd ak suñu gëm Yàlla, ànd ak jàmm, toqoog suñu lislaam li ciy barke, te ñu boole ko ragal Yàlla, te nga dëppale ñu li nga xamante ni moom nga bëgg ñu woore ko noonu. Boo ko waxee suñu boroom it kat, lool la texte bi di tekki, bokk yi. Bu ko defee kon, ba nga ko gisee, daal di yéene moo ci topp. Yéene, da ngay yéene daal di woor weer wi yépp. Buñ ne tey weer wi feeñ na rek, yéene: man kat fas naa yéene woor weeru koor wi ba mu jeex. Bu fekkente ni feebaroo, dara jotu la, jarul guddi gu nekk nga koy wutal ak yéenem. Benn yéene boobu kaafiyatun, moom doy na sëkk pour weer wi, macha Allah. Bu ko defee kon nga daal di yéene, daal di fas yéene tàmbali incha rabbuna sa koor. Bokk yi, gan googu bokk na nag yiñ koy teertoo weeru koor. Ndegam bëgg nañu am ngërëm li te mu bàyyi ñu sërica bi. Bokk na ci tabarakallahu li ñuy tudde dimbalante wala sarax. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na afdalu sadaqati fi ramadan, su sarax yépp bi ci gën mooy bi nga def ci weeru koor. Xam ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam daan na def bu weeru koor wi teroo aka tabe, aka mën a maye. Waaye fa tabarakallahu ahsanul xaalixiina, weeru koor wi nag moom bu ñëwee, da nga naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara dul teg tegu ci loxoom, lu mu yor rek daf koy joxe. Nit ñi dañ daan yéemu sax ni muy tabee. Xam ngeen ni jamono xaw na metti, xaw na tar. Wax dëgg Yàlla, ci dund yi am na ñoo xamante ne la Yàlla xam doy na, ni ko olof di waxe, seen loxo jotul seen gannaaw, seeni woy jurit la Yàlla xam doy na. Fa tabarakallahu ahsanul xaalixiina, nga dend ak ñoom, bëgg nañu mbokk nga partagé ak ñoom sa ndogu yi nga xamante ni yow Yàlla dimbali na la. Da ngay dem jënd sa ay mbuus, ranger la ci sa biir frigo, def ko na mu la ko neexe, macha allahu, loo bëgg nga wut ko. Waay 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 waay, sa mbokk mii nga dendal, nga xamante ni boo deful ndànk, mbokk mi nga xamante ni moom nga dendal mën naa am la nga xamante ni moom lay ndogoo, la ca gën a neex mooy dute bu ñu suukar kese, dara topp ca. Mburu ma muy yor amaana sax faga daga lay doon, muy mburu restant, dara newul ci biir mburu ma. Waaye nag suñu borom moo séddalee noonu. Nga yëg ne am na sax nag koo xam sax du ci jaar nag, wallahi alazim, am na koo xamante ne dina woor ba ngoon muy tuññ tuññ lu mu lekk. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow mi nga xamante ni yaa woor, Yàlla dogal nga gis ab jullit, nga fexe ba dogal jullit boobu, nga jox ko ndogu mu ndogu, moom lañ koy fay ci koor gi, bu demee ba dog, tuyaaba ju toll noonu daañ la ko jox ba pare, moom mu continuer kooram. Moo tax kon sopp nañ ci loolu solidarité. Beneen ba ca des, sopp nañ ci jàpp suñu njàmbur. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa man lam yada qawla zuuri wal amali bi wa laysa lillahi xaaja fii an yadaa taamahu wa sharabahu. Sallallahu alayhi wasallam nee na ku mënta bàyyi woor ba pare di waxi mbóorant ak di jëfe-jëfi mbóorant, nit ñi di la ree, ngay wax wax yoo xamante ne du waxi benn njariñ. Yonent bi nee na Yàlla amul ci yow benn soxla ngay bàyyi sa lekk geeg sa ak sa naan gi, lekkal te naan, parce que bu ngoonee it doo am tuyaaba. Nee na amuloo benn koor. Kon koor dafa bokk ci yi nga xamante ne moom la ñu taamu ñu ci def, nga ciy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag benn gënu ci foor jàng alquranul karim. Li nga ci mokkal nga di ko jàng. Bu Yàlla dogalee nga mën a liir, nga fas yéene ni bëgg naa kët balaa weeru koor wi jeex ma wàcce ab kaamil. Bés bu jot nga jàng dara, boo paree nga dem ci say soxla. Bu say soxla jeexee nga nelaw. Moo gën garam place yi, mbokk yi, moo gën lido yi, mbokk yi, moo gën topp suñu téléphone yi di kacc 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 ne ci WhatsApp bi di wax yoo xamante ne amul bopp amul genn, wala nga di ci seetaan yoo xamante ne dafay wàññi say tuyaaba. Mbokk yi, buñ ci jëlee bëgg jógee, bëgg nañu weeru koor wi, nga dem ci jàkk yi, dem naafila sa kër. Bu fekkente ni doo wéetal jàkk yi wala doo tàyyel, nga dem ca jàkk ji. Bu dee koy tàyyel nga nag, nga dem ca jàkk ji fa tabaarakallaahu, àndandoo ak waa jàkk ji fa tabaarakallaahu. Mbokk yi, weeru koor a ngi noonu, njariñ yi bari na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suumu tasixu, woor leen ngeen woor.
Woor leen ngeen wér. Kon jaru ko. Sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jullit boo xamante ni bàyyi na ci weeru koor wi benn bés boo xamante ni daf ko waroon a woor, mu topp bakkanam dog, naan damay bañ, naan damay bañ a jeex, sama ulcère bi laay bañ mu yëngatu, sama tension bi, tappale yoo xamante ni teguwul fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yow moomu def loolu, boo ci jógee, boo wooroon àdduna ak fan yi ne ci àdduna yépp boo ko wooroon, du tax nga jot benn bés boobu. Mbokk yi, moo tax nag jaru ko. Suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Bu ko defee kon woor a ngoog, nga wooral say cër, na bët yi woor, na loxo yi woor, tànk yi bu mu dem fu mu warta dem, sa xel mi sax danga koy jéem a woorloo ba muy xalaat Yàlla. Kon mbokk yi, koor gaa ngi nii. Yonent bi day sallallahu alayhi wasallam nee na ëllëg Yàlla moo koy fayal boppam. Am na bunt bu nekk ca àjjana, ña cee dugg rek mooy ñu woor, ku woorul du ca jaar. Yàlla nee na maay fayal koor sama bopp. Xam ngeen ni président de la république mën na def ay décoration, jël ay ministre jox leen, décorer leen ma diw, waaye nag la muy jël nga sëgg mu takkal la ko sa baat, loolu moo dàq. Te Yàlla ne bu ëllëgee nag ñiy woor man maa leen di jox seen garaat. Kon mbokk yi, ki nekkoon ci dars bi mooy seen mbokk, seen xarit, seen soppe, niñ koy faral defe, Abdul Xaadir Ngom, sëriñ daara, nekk fii ci daara maam Alxaaji Rawaan Ngom Nuurul Huda. Ba beneen àjjuma, Yàlla nañu mottali koor gi dugg ci ak jàmm ak salaam, buy ñëw fekk ñu fi yóbbaale suñuy bàkkaar buy dem.